Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'un wa xaqiqati kunhi sirrihi almasuun, sayyidina wa mawlana Muhammadin almaymun, wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. A mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di leerloo leer ak Walfadjri, yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi gën a tedd, gën a sakkan te gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yépp rekk paase. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, jaajëfal ko, gërëm ko ci xéewalam yu rëy yi mu ñu defal, nga xam ne suñ ko bëggoon a lim tamit du sotti. Su boobaa nag, comme mënuñ koo lim li muy tekki, danañ lottu ci man caa sant Yàlla, waaye ñi santee ko rek ñi ñu toll, ñaan ko moom ci mbaaxam ak ci yërmandeem, mu nangul ñu sant ga ci ni mu toll, boole ñu nangul suñu njaam, boole nangul ñu suñu jaamu, def ñu dëggi dëggi jullit, may ñu mujj gu rafet, xiir ñu ci boppam, ñaan ko luñ mun di am Yàlla nañ ko am, te buñ ko amee ñàkkuñ dara. Di ko ñaan luñ mun di ñàkk Yàlla nañ ko am, suñ ko amee am nañ lépp. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci mbaaxam gu tedd gu yaatu googa ak ci darajaay yonentom bu tedd bi di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga démb ci waxtu yi maa ngi doon wax bàkkaar yu mag yi ak ni ci borom xam-xam yu wuutee bàkkaar yooya ñaata la ak bàkkaar yooya yan la. Bàkkaar yu mag yi ñuy tuddee kabair, ba tax Alquran di ko tuddi ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu, fale mu ne allazina yajtanibuna kabaira al ismi wal fawahisha illa lamama. Bàkkaar yooya yépp nag yu mag yooya, boroom xam-xam yi dañoo wuutee yan la. Soo jëlee ku mel ni Abdullah ibnu Omar ibnu Aas yi, dafa ne bàkkaar yu mag yi daal mi ngi nekk ñett ba ñeent. Bi ci njëkk mooy bokkaale Yàlla, ñaareel ba mooy dëngee say ñaari waajur, ñetteel bi mooy rey bakkan, ñeenteel bi mooy ngëñ te li ngay gëñ wër la péng ni dara du ci dëgg. Ñeent yi daal la Abdullah ibnu Omar ibnu Aas yi gëm ne mooy kabaa'ir yi. Xam naa nag ca la bokk, ndax ñett yi benn nag tuuti wut ci. Bokkaale Yàlla mi la bokkul ak kenn ci bind, bokkul ak kenn ci wërsëgal, bokkul ak kenn ci may la jàmm, ci rey la, ci dekki la, ci fay la sa jëf. Kooku bokkaale ko fa la bàkkaar mën a yem. Dëngee sa ñaari waajur yi nga xam ne sàkk sosu ci àdduna ci ñoom la soqee ko, nga nekk ponkalam jànq wala waxambaane, taxaw naan meer bi dafa bëri wax, mu sant la defuloo, tere la bàyyiwuloo. Loola lu nit gàtt gàtt xam-xam xam ne booba bàkkaar bu mag la Ba tax na ku koy def sax wala nga bew, yooya bàkkaar dañoo rëy ba Yàlla du leen xaaree àllaaxira, day mbugal seen morom fii, seen borom fii, jox leen lancement wu mbugal bi ba ñëpp yërëm leen, mu door a suwe film bu mag ba nag ca safara ak ñoom. Bakkan bi ba ko Yàlla bind tàgguwut la, fekkeewuloo ko fa mu ca jaar ak na mu ca jaar ak ñam ko jaarale, nga xëy faat bakkan bi ci portable, faat bakkan bi ci cigarette, faat bakkan bi ci di agressé nit ki, faat bakkan bi ci ajuwut. Yooya ku la wax ne lu xoyof la, wax na la la xoyofalal na la lu rëy, xoyofalal na la lu diis. Su ko defee kon loola buñ ne bàkkaar bu mag la, ñëpp a koy gëm. Dëggal loo xam ne warut la, lu la cay ngëñ di fekkee, waxuma la gëñ nga nga di ko gëñ ci loo xam ne war na la péng ne dara du ca dëgg, yëpp ay kàcc la, nga taxaw di ca gëñ. Loola day nuural borom safara, ba tax ñu koy tuddee yaminul xamuus. Li muy nuural borom safara tax ñu tuddee ko ngëñal xamuus. Kon loola te mooy ngëñ ci sikk, wala ngay gëñ te wër na la péng ne li ngay gëñ dara du ci dëgg. Te loolu bari lool. Léeg-léeg nit ki gëñ ci sëriñ bi, léeg-léeg mu gëñ ci sëriñam bi, léeg-léeg mu gëñ ci yonantoom bi, léeg-léeg mu gëñ ci boromam bi, lépp bëgg a jaar ca ngëñ nga ñi gëm la mu wax, mu mën caa jaaree def ko eseel, mën caa yéeg ba lekk alali jàmbur yi rekk la ci jublu. Loola nag ci bakkaar yu mag li ko def, ku koy def safaraak lay xaar. Loolu nag gannaaw Abdullah ibn Umar ibn al-As yi, leneen ci saxaaba yi ak taabi'una yi dañoo wuutee ca lima bakka kabaayir yi ñaata la, kabaayir yooya ñaata la. Wax naa la Abdullah ibn Umar ibn al-As yi ñeent yi la ca lim. Ñenn nag ca saxaaba ya ak ca taabi'una ya, ñoom dañuy wax ne ñeent la commencé ba juróom-ñaar, ñenn ñe ne ñeent la commencé ba juróom-ñeent, ñenn ñe ne ñeent la commencé ba 11. Loolu daal moom lañ ca lim. Moo tax Ibnu Mas'ud dafa ne bàkkaar yu mag yi daal ñeent la. Ibnu Omar ne bàkkaar yu mag yi daal juróom-ñaar la. Abdullahi Ibnu Omar ne bàkkaar yu mag yi daal juróom-ñeent la. Ibnu Abbas ne bàkkaar yu mag yi daal juróom-ñaar la, jëm ba 70. Noonu la ko Ibnu Abbas limee. Su ko defee nag moo tax mu wax ci weneen yoon ne lépp loo xam ne Yàlla tere na ko rek, loola bàkkaar bu mag la. Lépp loo xam ne Yàlla tofal na ca ak tëkku, loola bàkkaar bu mag la. Kon noonu la ko jëlee limee ko ba mu jeex. Moo tax daal ñenn ñene daal bàkkaar yu mag yi dëgg dëgg daal limam ba kenn xamu ko. Laa yaarifu adadaha kulliyatul qadri. Ñenn ñe loolu lañ gëm. Moom ak ñu ne waxtu jumaa waxtu nangu ñaan nga ñooy am Yàlla maanaam xamoon, maanaam waxtu wa da koo nëbbu ci biir waxtu yi, bëgg ñu fonk waxtu yépp. Bàkkaar yu mag yi seen lim ba ñaata la, Yàlla nëbb na ko ci biir bàkkaar yi, bëgg ñu teet bàkkaar yi yépp. Boo jëlee ku mel ni Ibnu Mas'ud, bañ ko laajee bàkkaar yu mag yi, dafa ne la ko doree ca njëlbeenu suratu Nisaa ba ca fanweereeli aaya ja, dafa muy waxee ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu, li ko doree ca Nisaa yi ba foofa yépp daal, kooku mooy bàkkaar yu mag yi. Boo jëlee ci ku mel ni Abu Taalibil Makki yu, dafa ne bàkkaar yu mag yi 17 la. Loolu daal moom la gëm. Waaye lu ci mun di xam, boo dajalee waxi Ibnu Abbas jile ak waxi Ibnu Mas'ud ak Ibnu Omar ak ñeneen ñu mel ni ñoom, da nga fekk daal ne bàkkaar yi, maanaam yu mag yooyu ñu limoon ñeent yëpp, ba ñi ne ñeent la ak nangam, boo ci seetee la ci ëpp ñu ne bàkkaar bu mag la rek, ma ngay gën a fixé wu ci xol. Xol ñaareel xol bàkkaar bu mu def rek bu mag lay gën di doon. Xolay def iñaan, mooy def rëy, xolay def bëgg àdduna, mooy def bëgg daraja, mooy def bëgg alal, xolay def ak bokkaale ak demeet yi la yëpp xol a koy def. Moo waral kon xol lu mu def ñaare rek bàkkaar bu mag la. Xam naa nag danaa la commencé di la citeel Lenn ci bàkkaar yu mag yi, kum nekkoon di sa jikko nga defoon ca nga ba ko, su fekkoon ne tamit nekkul di sa jikko nga ban caa tabaarakallaahu bañ koo def. Boo seetee bàkkaar yi, waxoon naa la yenn yi ci xol la, muy ñeent. Bokkaale Yàlla ma nga ca buy benn. Ñaareel bi mooy nuur ci mooy Yàlla. Ñetteel bi mooy naagu ci yërmande Yàlla ji. Ñeenteel bi mooy hóolu njeyam Yàlla. Ñeenti yépp ay bàkkaar yu mag lañ, te ñeenti yépp xol dong moo koy def. Xolay bokkaale mu ba door a mën a manifesté wu ci yeneen cër ya. Xolay nuur ci bàkkaar yu ban nuur ca rek bu door a mën a manifesté wu ci yeneen cër ya. Xol tamit mooy naagu ci yërmande Yàlla ji, waaye xol tamit mooy hóolu njeyam Yàlla bi. Waxagum naa la ñeent, danga ci am yeneen ñeent yoo xam ne bàkkaar yu mag la, waaye làmmiñ a koy def. Bi ci njëkk mooy seede ay fen. Ñaareel bi mooy xaste ku baax ku sangewu. Ñetteel bi mooy ngëñ goo xam ne borom xóor na ko day fen, li muy gëñ dara du ca dëgg, day kàcc rek, wala muy wala maanaam muy sikk sàkk ci ngëñam. Kon loola mooy yeminul xamuus. Su ko defee kon loola boo ko defee yépp làmmeñ maanaam mooy ki def loola. Dégg nga de, beneen bi ci tegu tamit mooy njabar. Njabar lekk àllu nit ñi, làmmeñ mooy njabar. Jàng lu bëree bëri tafli, jàngar bi ko tamit fas ba mu dëgër, lii nga dugal fële, lii nga wàqi suul, loolu lépp njabar la, làmmeñ a koy def. Ba tax na Alquran ne min shari naffazaati fil uqadi, waxal ne maa ngi muslu Yàlla ca xayu njabarkat yu jigéen ya di way tafli ca pas-pas ya. Maa ngi muslu Yàlla ca xayu njabarkat yu jigéen ya di way tafli ca pas-pas ya. Jàng lu bëree bëri tafli rek fas. Kon ñeenti bàkkaara ngoog, ku mu ci ñeenti yi lee làmmeñ a ko def. Njabarak maanaam ngëñ ci lu duhut dëgg, waaye tamit wax naa la ko mu yeminul xamuus ak xas koo xam ne ku sangewu la, ak seede wala wax loo xam ne ni ay kàcc la, dara du ca dëgg. Ñeent yi làmmeñ a ko def, mu fekk ñeent yële xol defoon muy juróom-ñett. Demeet tamit nga continuer topp ko rek, mu yóbbu la yëg yoo xam ne tamit ya ca des maanaam dana ci am ci bàkkaar yu mag yooya yoo xam ne biir a koy def. Biir moom ma waxoon la ci émission yi passé, dana ci def lu mat ñett. Ñett ya mooy naan sàngara, bàkkaar bu mag la, biir a koy def, ci lay denc wu ak lépp luy mànda rek, maanaam nag sàngara la. Demeet lekk alalu jirim ba Alquran di koy tële niraleeg lekk safara ngir ñaawaay ga ak lam lay mën a jural, biir a koy def. Lekk riba bàkkaar bu mag la, biir a koy def. Kon ñett ya nga xam ne biir a koy def ca bàkkaar yu mag ya mu ngoog: naan sàngara, lekk alalu jirim, demee lekk tamit riba. Mu des nag yeneen ñaar ca bàkkaar yu mag ya, awra moo koy def. Benn bi mooy muy zina, muy ak njaaloo. Ñetteel ñaareel bi mooy liwaat, mooy ñaari góor ñoo xam ne dañuy sëy, nga dem bañ naan ni ngi wax ne nañ leen watal seen kii ci ensemble yu kenn xamut. Loolu di xam naa ne bis bu Sénégal yeggee foofa ca wate godee, ku ko man boo yeboo takk say bagaas, waaye soo ko manee daal suufu Sénégal bu mu la tiimati. Loolu nag jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee kon nag liwaat googu, maanaam di ak góor jigéen wala sixaaq, ñaari jigéen ñoo xam ne ñu ngay sëy, loolu lépp lu bon la, maanaam moom awra moo koy def, ci bàkkaar yu mag ya la. Ba ca tegu nag ñaar la, ñaar ya loxo koy def, bàkkaar yu mag la. Bi ci njëkk mooy rey, faat bakkan, rakkaal lu jàmbur faat ko, faat bakkan ba loxo koy def. Ñaareel ba mooy sàcc, kooku tamit loxo koy def, bàkkaar bu mag la. Mu des nag benn bi nga xam ne tànk moo koy def, mooy tànk mooy daw bisab xare, bis boo xam ne Yàlla santaane ñi war a toog pour war a xare, jullit ñi làng ak xéeféer ya matu ëpp ñu lu ëpp ñaari kem, nga ne yaa ngay daw, daw booba noona ca bàkkaar yu mag ya la bokk. Kon bàkkaar yu mag yaa ngoog, ñoom ñëpp séddaleel naa la ko ci cër yi. La ca loxo moom wax naa la ko, muy sàcc ga ak faat bakkan ba. La ca biir moom wax naa la ko, muy lekk lu jirim ak lekk riba ak naan sàngara.
La ca awra moom wax naa la ko, muy ak mooy di ak njaalo ak góor ak jigéen muy liwaat, loola wax naa la ko. Li nga xam ne tamit làmmeña ko ca moom wax naa la ko, seede ak i wax lu du dëgg, xas koo xam ne ku baax la, ngëñ loo xam ne dara du ca dëgg, yooya maanaam bokk na ci li nga xam ne làmmeña ko moom ak njabar. Gis nga ko tamit li nga xam ne tànk ko moom wax naa la ko, mooy daw ci bisab xare. Yooyu yëpp maanaam ay bàkkaar la yoo xam ne ay kabaayir la ñu ne tuddee. Ma séddalal la ko ci cër yooyu, benn bu ci nekk ba ci cër ba ko ca moom ak li ci xaju. Su ko defee nag kon loolu boo ko limee mu jox la lim boobu nga xam ne jox naa la ko. Mu des nag benn bi ci des nag moom dafay séddaliku ci mbooleem jëmm ji. Jëmm ji lépp a ko bokk, ñi ñoom lañ koy wooyee. Kooku mooy xuquuqul waalidayni, dëngee sa ñaari waajur yi daal moom mooy Yàlla la goo xam ne xol bi moo ko togg ñulug ko, làmmeñ wi addu ko, nopp ba déglu ko, bët ya seetaan ko, loxo ba jëf ko, tànk ya dox ko. Demeet moom daal mooy Yàlla la goo xam ne cër yëpp ñoo ci participer, kenn ku ne ak nañ ci participer. Looloo waral mu nekk bàkkaar boo xam ne dafa ñaaw ba borom Yàlla du ko xaaree àllaaxira, waaye fii la koy mbugalee ci àdduna. Lancement ko film bi mu dee, mu door koo dugal safara. Kon nag bàkkaar yaa ngoog nekk loo xam ne lu jara daw la, lu jara muslu la, lu jara wan gannaaw la, lu jara bàyyi xel la ci xeeti bàkkaar yu mag yooyu. Ma waxoon la ko, saxaaba yi lim ko, kenn ku ci nekk ak lim bi nga ko gisee waxoon naa la ko, ak ci taabiina yaag nañ ko gisee ak nañ ko limee. Kon daal la ca des rek mooy ku mu ci bàkkaar yi bu ñu gaaree, muy kabaa'ir yi wala muy saxaa'ir yi di bàkkaar yu ndaw. Bàkkaar bu ndaw jarta xeeb, ndax dëkk bi lëmm benn bere almet mën na koo taal, kon safara la jarta xeeb. Ba ci tegu muy muubiqaat yoo xam ne day xalak seeni borom. Yonent bi ne woon ijtanibu sab'al muubiqaat: ashirka billah wa sihra wa qatla nafsi lati harama laa illa bil haqq wa akla riba wa akla maalal yatim wa tawalla yawma saxfi wa qadfa al muhsanaati al gaafilaati al muminaat. Mu ne mooy tuddi ko leen bàkkaar yi xalak seeni borom. Bàkkaar bokkaale Yàlla ca la bokk, njabar ca la bokk, lekk lu jirim, lekk lu riba, xas gor yeeg yi ci xaju yooyu waxoon na ko. Waxoon na tamit akbarul kabair: allah unabbiukum bi akbaril kabairi? Qaalu balaa ya rasulallah. Qaala ishraaku billah wa xuququl walidayni wa kaana muttaki'an. Nañ la ko waxee woon ca émission yi la passé. Bàkkaar yi gën a mag, yéen gën a mag mooy bokkaale Yàlla, dëngee say ñaari waajur ak seede ay nar loo xam ne dara du ca dëgg. Waaye bàkkaar yi di akbarul kabaayir, kabaayir yeeg mubiqaat yeeg muxbitaat yeeg saxaayir yeeg, bu la mën di gaar daal, dellul ci Yàlla nga tuub. Tuub nag balaa mën a wér faw mu yore melaw xalu safara. Xalu safara di ab séebu tàkk-tàkk ab safara wala dóom ba, boo sobee ba tëb dëggu ca, dese nga beneen tëbin. Tëbin googu nga dese mooy iqlaaxu, buddeeku ca. Buddeeku ca nag boo ko defee mooy buddeeku ca bàkkaar ba, fetteexu dal fële. Ñaareel bi, séebub safara wala xalwaak doom ba, ku ca dëgg da nga réccu lu taxoon nga dëgg ca. Am na damu ala ma faata, mu ngi noonu, mooy réccu li nga xam ne passé woon na. Xalu safara wala séebu ba, ku ca dëgg ba mu lakk la ba nga réccu buddeeku, xawma ban moo lay lakkati, waaye doonul nekkati xal wi. Da nga wut sa ndox arrosé ko, fay ko, wala nga fay séebu ba ak nu foofa mën a jaaree. Su ko defee nag, wa niyatu allah yahuda ila dambin fi ma baqiya min umrihi, ma nga noona. Ñett yi bu dëppoo ci tuub rek, Yàlla jéggal na borom bàkkaar booba. Buddeeku ga ca bàkkaar ba, réccu nga ci sa xol lu taxoon nga di ko def. Léeg-léeg réccu gu yóbbu la ba ngay jooy. Ñetteel bi tamit nga dogg ci sa xol ne dootoo ko defati. Bi ci tegu mooy nag su fekkee dafa doxoon ci sa xaq ya, dafa dox sa digganteeg sa morom, nga dabaatal.
Alalam nga lekkoon, demal nga fay ko te baalu ko àq. Ab deram nga yàqoon, demal nga ne ko jéggal ma, jërul nga ko koy leeral nag. Xeetu yonent bi dañ leen a mooñaaleeg sutura. Xeet yi ñu jiitu woon, bàkkaar boo def sa digganteeg sa morom, soo koy jéggalul àq, da nga koy wax ne ko maa la jëwoon, maa la xasoon, maa defoon sa soxna nangam. Waaye nag xeetu yonent bi, bàkkaar boo def sa morom, soo koy tuub, fas ko ci sa xol rek, jéggalul ko ko, saa nga leeralal ko li nga ko def. Ndax am na ki ñoo xam ne la nga ko def, boo demoon ba ne ko yaa ngi koy jéggalu, boo moytuwul mu rocci yat wa wala mu bocc jaasi ja, xeex bàyyee koo fa. Te lépp luy sabab xeex rek, loola lislaam du ko bëgg. Moo tax kon fasal ci sa xol li nga ko def, nga tuub ko, réccu ko, su ko defee tamit jéggalu ko. Waaye nag loola ñuy wax nag, lekk xal li jàmbur bokkul ci de. Képp keesu askan wi wala lekk xal li jàmbur, taxaw naan ko korite jot rek wala tabaski, nga bëgg ci àll too ne ko baal ma àq, demal nga fay ko borom bi, delloo ko xalalam ji ba pare door ko baalu àq ci li taxoon nga di ko lekk. Waaye ci des yëpp, wax yeeg, jëw yeeg, xasta yeeg, rambaaj yeeg, yeneen yi ci aju yooyu yëpp, fas ko ci sa xol rek te nga jéggalul ko Yàlla, te jarut nga koy leeral li nga ko def. Su ko defee kon, waaye yeneen xeet ya ci jiitu woon nag, boo jéggalul ci sa àq, da nga wax ne ko baal ma àq, dama laa xasoon, dama laa jëwoon, dama laa rambaajoon, dama laa nangamoon nangam. Mais xeetu yonent bi Yàllaa ñu mooy na mooñaaleeg sutura, baalu ko àq, fas ko ci sa xol saa nga wax ko li nga ko def. Lu dul alal nag moom da nga ko koy delloo, door ko baalu àq. Bi ci tegu tamit, su fekkee àq ja dafa dox sa digganteeg sa borom, gannaaw bi nga defee ñett yooyu, buddeeku nga, réccu nga, dogu nga ne dootoo ko defati. Beneen bi mooy nag nga dabaatal. Su fekkee da ngaa sàgganoon waxtu julli yu bari faat la, demal nga fay waxtu julli ya di nga toppee sa bakkan bi. Su fekkee ay weeru koor dañ laa faatoon, demal nga fay ko. Demeet buy julli ya nag nuñ koy fayee, toppoon nga sa bakkan di doxal sa ndaw, 2 at, 3 at, 10 at julli hoo, bëgg ngaa tuub delluwaat ci Yàlla, ku baax la. Nuñ koy tuubee? Gannaaw bi nga tuubee, julli ya nuñ koy fayee? Fexeel julli goo julli, bis bu ne nga julli juróom, nga julli rek maanaam 5 fan. Loolu ni ñu koy defee, julli gu ne 5 fan. Soo jullee tusubaar, julli xaatal geneen tusubaar, fay ji tusubaar ji di tusubaaru tay ji, beneen bi di tusubaaru fay ji. Booy sëlma rek teg ca tàkkusaan, teg ca timis, teg ca gee, teg ca suba. Yow ci sa tusubaar ji am nga ci benn fan, ndax julleeg fan du dara, mooy tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Kon yow yóbbu xaale nga sa fan bi, waaye terewut am nga benn fan ci sa tusubaar bi, ndax tusubaar nga, tàkkusaan nga, timis nga, gee nga, suba nga. Bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaan, julli geneen tàkkusaan. Gii mooy gu tay gi, gii mooy gu fay gi. Boo ca bàyyee ko, bala ngaa dem teg ca timis, teg ca gee, teg ca suba, teg ca tusubaaraat. Kon sa tàkkusaan ji am nga ci beneen fan, ndax def nga juróomi julli yépp. Bu timis jotee noonu, boo ko bëggee tënk daal, mooy julli gi teew toujours ñaari yoon nga koy julli. Julli la ko féetee kanam ba sës ci gannaawam, ba sës ci gi sës ci moom. Loolu boo ko defee rek, fan bu ne juróom, fan bu ne day nekk 5 fan. Kon loolu boo ko jëlee weer wi, def ko lu man 2 weer, 3 weer, 4 weer ba juróom ba at, sa julli ya lu mu bëri bëri bëri, loolu dana ko mën a yóbbu xale. Soo xamul lim ba nam tolloon nag, jullil di fay ba yëg ne li ma julli moom day ëpp waaye du manqué mukk, nga saxee ko nii rek. Loolu boo ca neexee dana dem ba fay sa ati kasaara ya, wala sa weeri kasaara ya, wala sa fani kasaara ya nga toppoon sa bakkan, ak sa faatu ju sa julli ya nga faatoon nga ca aju yëpp, nga def ko nag bala ngaa dee di taxaw ci sa kanam borom, di yóbbuwaale borob julli. Te borob julli rek mën naa yóbbu nit safara. Nga gaaw ci fay ko, lu sa temps laaj nga jox ko ko. Fay ga nag, booy fay guddi yaa xam, boo koy fay noonu nii, boo ko fayee moo gën a simple te moo gën a gaaw dara dot, moo gën a tamit oyof. Jamono joo ko jant bay fenk ak wax maanaam jant bi sox ak yëpp dara néew ci, waxtu wu ne mën nga koo defee fayee ko noona. Kon nag su fekkee da nga amoon bori weeru koor tamit, nga seet at yi kasaara ya, commencé di fay. Boo ko mënee nag, weer woo xoor rek nga boole ko tuub lool, natt tamit mudd nga joxe ko, jublu ci maanaam jangee ko sàggan googa nga xam ne moo doxoon sa digganteeg loola ba taxoon nga def loola. Demeet tamit ca yeneen ya ca des yépp, su ma la tuddalee julli, tuddal la xoor weeru koor nag, yóbbu xal naa ca ya ca desoon nga mën ko caa déggal. Te su boobaa tamit lépp luy lu baax, gaawal nga profité ko, ndax da ngaa tardé.
Te sëñ Ibu Saaxo ku reelu woon la, dafa daan wax ne bu xëy rafetul dañoo war a teel a gontu de. Te nag ñu bëree bëri tey ci mag ñeeg ñi ci aju góor ñi jigéen ñu ci bëri xëy rafetut. Comme xëy rafetut nag, toppoon sa ndaw, toppoon sa bakkan ba mu xëy yóbbu la ci kàmb gu doy waar, gaawal nga teel a gontu comme xëy du amaat. Waaye comme xëy du amaat nag, boo teelut a gont rek musiba am. Kon noonu la ñu dabaatalee xeeti bàkkaar yu ñaaw yu doxoon suñu diggante. Noonu la ñuy góorgóorloo ñu tuub ko, fexe ba rempli ñeenti sarta yi, bu deeku ca bàkkaar ba, réccu ko, dogu ne dootuñ ca dellooti, boole ko dabaatal la ñu faatoon ci suñu digganteeg suñ borom, dabaatal la ñu faatoon ci suñu digganteeg suñ morom. Ñeenti yi bu xasee am te dal nga jaaxaan, rafetal sa xol ne Yàlla jéggal na la. Waaye boo ko defee ba pare di xalaatat na ndax Yàlla mën na maa jéggalam, ndax jéggal na ma am ndàngam, su boobaa rek yow dëgg-dëgg xamuloo Yàlla, dëgg-dëgg daal xamuloo yërmande Yàlla ju yaatu jooju bu noonu wa rahmati wasiat kulla shay'in fasaaktubuha alladina yattaquuna wa yutuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun. Yërmande ju yaatu yooyu mu waxoon loola ba ak yërmande bi noonu laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. Loolu tamit ñàkk koo xam a tax maanaam ngay di laam-laamee ca loola. Kon nag Yàlla buur bàngoo ku baax la, ku bëri yërmande la, ku mën a jéggal ay jaamam la. Kon tamit ñun daal nañu góorgóorlu rek ci jéggalu fu ñu toll, di fëgg buntu Yàlla bu yaatu boobu nga xam ne du tëju mukk, feeg nekkuñ ci xar-xar lay dee. Su boobaa maanaam Yàlla mën nañoo jéggal. Buntu boobu kat di buntab tuub bi moom la Aadama fëggoon. Ba mu ko fëggee rek Yàlla ubbil na ko ci fa taaba alayhi, asa aadamu rabbuhu fa xawaa summa ijtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hadaa. Buntu boobu di buntab tuub tabaarakallaahu moom la gàngoor bu bëri bu toppoon Aadama fëggoon, ak ña toppoon Idrissa, ña toppoon Noox, ña toppoon Isa ak Muusa, ña toppoon Isa ba ci Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ba ci gis nga ko yonentu bee gaayam yaag bàkkaar yu rëy yañ doon def di ko takkoog yépp, moom bunt boobu dong la ñu fëggoon. Terewut maanaam bañ ko fëggee Yàlla jéggal na leen maanaam seeni bàkkaar yooya doona. Benn bi sax mos naa toog benn saxaabi yu ñëw di ko wax ay bàkkaaram, ne ko man de maa bëgg a tuub ndax Yàlla mën na maa jéggal. Yonent bi ne ko waaw waaw. Mu ne ko bala nga maa laaj ndax Yàlla mën na maa jéggal ba ma wax la ko nga ne waaw, te nga maa laaj lu ma def, loo def? Mu ne ko la ci gën a tuuti amoon naa 40 doomu jigéen, ku juddu ñu ne jigéen la rek ma faat bakkanam ba, ne jigéen yokku gàcce rek, su ma ko fi téye téye sama gàcca, su ma ko rayee dangam nag gàttal gàcce gi. Wa ida bushira ahaduhum bil untha xalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, na ko alquran waxee, moo tax ma faat leen foofa rek. Maanaam yonent bi ñàkk commencé tiim sëgg rek, Jibril ñëw ne ko ah kay, ne ko na tuub, buy tuub Yàlla di ko jéggal. Kooka moo doon Dihyatul Kalabi yi mi nga xam ne li gën a bëri bu daan Jibril di ñëwal yonent bi melokaanu jëmoon ja la daan sol. Kooku lim def ci bàkkaar kenn xamul ni mu toll, waaye bu mu ko waxee yonent bi, yonent bi ne ko waaw waaw. Mu ne ko xaaral ma wax la li ma def nag. Ba mu ko waxee yonent bi xéemu ca noonu, Jibril ne ko wax kay, ne ko mu tuub rek, buy tuub rek Yàlla di ko jéggal. Waxoon naa la waa jóge ca bani Israël rayoon 100 nit ñu màkki benn, dafa bëgg a tuub dem ci ab sëriñ daara bu xat xol. Mu ne ko Yàlla mënu laa jéggal safara, mu jekkali ko muy 100. Mu demaat ci keneen, kooka ne ko ah kay, Yàlla ku baax a baax la, mën laa jéggal. Mu tuub, ba mu demee ba ci yoon mu dee, malaaka yërmande yaag yu wàll yu safara ya di mbugal di ko xëccoo. Yàlla xebal malaaka bu leen xatte fu gën a jege ñi seet fa mu bàyyee koo woon di jëm fa mu doon jëm gën a jege benn jéego, dafa xaajal rek jéego benn jéego wu dee. Yàlla ne xéegal leen ko fa mu gënoon a jege. Kon ku rey 100 nit Yàlla jéggal la, xéegagoo sax fa nga doon dem. Yow mën naa am reyoo kenn, yow mën naa am tamit bàkkaar yu bari Yàlla musal na la ci. Su boobaa kon bul naagu ci yërmande Yàlla ji, bul dañ mukk di fëgg buntam ya. Soo ko defee ci baax ak Yàlla, Yàlla jéggal la. Bu kenn naagu, Yàlla ku baax la. Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, Yàlla boole ñu yërëm, Yàlla boole ñu xaar, Yàlla boole ñu sàmm. Yàlla buñ xam kuy dem safara, Yàlla buy kuy dem safara xam ñu. Yàlla na Yàlla dugal Sénégalais yépp aljana, ñu jiitu ñu, ñu njëkk ñi, ñu mujj ñëpp.
Yàlla dugal jullit ñëpp aljana fu ñu di nekk ci àdduna bi, ñu jiitu ñaar ñu mujj ñëpp. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ni ñu Yàlla mayee ba suñu juddu ni mu ñu umpee, Yàlla nañu ko suñu dee umpee ci sukuraatul mawti, la doom ak bàmmeel ak wéetaay waak umpee ñu ko, taxawaayu bis penc ak tàngoro umpee ñu ko, njégim siraat ak danse ba ci nekk umpee ñu ko, ba ñu xëy jël suñu loosement ci aljana, bokk ci ñu Yàlla daan wax ne inna lazina sabaqat lahum min alxusna ulaika anha mubaduna. Yàlla nañ bokk ca ñooña, bokk ci ña Yonent bi daan wax ne haulahi ilal janna laa ubaali. Xaaj bi aljana lañ jëm, seetuma luñ ma def, seetuma luñ ma defal. Yàlla dafa leen a atte boole leen ci daayiratul fadli. Yàlla nañ bokk ci daayiratul fadli, bañ a bokk ci daayiratul iqaab, bañ a bokk ci daayiratul xisaab, bañ a bokk ci daayiratul azaab. Yàlla nañ bokk ci daayiratul fadli. Daayiratul fadli boo ca bokkee, Yàlla seetul loo ko def, Yàlla seetul loo ko defal, teg na sa loxo si lépp rek, du la audité, du la seet, directement aljana. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko suñu réew mi, defal ko mboolem jullit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.